Ñi ñëw fii di jàkkaarloo.
Ah Non, mais suñ bëggul, nee nañ Feeling Dakar télé patriote la. Ah, en plus nee nañ man dama leen di attaqué wala ñun dañ leen di attaqué lu bëri, looloo tax du ñu ñëw tey. Te mbir mi du attaque sax, ñun ci ay faits la ñu nekk di topp rek. C'est vrai que des fois nag ñoom ñu am nu ñu jëfee, ñun ñu am nun ci àddoo, ñu jàpp ni ay attaque la, te fekk ni juste on reste sur les faits, ndax dañoo respecter loolu, la sacralité des faits. Bu nu demee jógee ca Touba boobu wala sax nan fa desani Saa Wolof, Serigne Bass Abdou Khadre démb ba muy dalal kii di Tahirou Sarr, dafa am ay kàddu yu fa jóg, waaye kàddu ya tey dañoo xëy mu xaw a jur polémique. Cay kàddoom moom Serigne Bass Abdou Khadre nee na politiciens yi kenn xamut li ñu bëgg. Mbir day am fu mu toll, ñu ni sëriñu diine, kilifa diine yi nañu àddu, bu nu àddoo ñu ni waruñoo àddu. Beneen bi itam xamal na politiciens yi ni ñoom kenn xamul tamit li nu bëgg ci politique, ndax dañuy naan dañuy opposé wu ba nit yore nguur, ñu ni kii yore nguur baaxul, nan dem jële ji keneen indi ka fii et tout ça. Muy ay jàng ay kàddu yoo xamante ni am na ñu bari ñu ko jàngatee nu neneen ci déggin itam ça.
Bon, opposant bi moom faaw muy opposé. Am na loo xam ne moom ànduma ci. Waaye xanaa di opposé nag, di wane ne lii daa bon te fekk mu baax, loolu moo ñaaw. Beneen bi nag mooy kilifa diine moom, ci réew mi la nekk, dafa am responsabilité di àddu ci liy xew ci penc mi. Parce que li fi xew ci Sénégal, buñ teeloon a àddu wala àddu wax, te waxuma ko sax ci Ousmane Sonko, mais avant Ousmane Sonko c'était Karim Wade ou Khalifa, keneen ak keneen ak keneen. Artu yenn saa yi du wàññi dara ne fi ngeen jëm baaxut. Foofu nag waaju ñu faa waaj a yegg. Fii moom amul fi dara lu ñuy wax, fii nit ñaa ngi opposé. Gis nga opposant bu responsable ak bu irresponsable da ci yem, bu ci mën a nekk bonut. Parce que bu irresponsable, askan wa moom daal di amul mat rek ne ñii man du ma leen fi teg, naa fi tekkee. Bu responsable, xaar ba gis lu ko jar mu wax, dana tax régime ba fa nekk joyanti. Parce que nag fii politiciens yi dañoo yaatu ginnaaw de. Dañoo seenu ginnaaw daa yaatu rek, luñ xew luñ bocc xëcc leen. Kenn ku nekk daal fi nga war a taxaw, taxaw fa te assumer, parce que fii nag li fi xew 2012 ba fii fi la ñu fekk nag. Ah, mbir yi du neex a neex a neex a neex bañ fàtte ko. Waaw, gis nañ fi lu ne, gis nañ fi sax taw ci biir Masalik daanaka di Ablaye Wade bëgg kàddoom bëgg faa jib, ñu ne du bum kii. Man nag damaa bokk ci ñi nga xam ne nag bu affaire yi normal dinañ ne normal, mais nag bu ñu waxee dinaa fàttali li fi nekkoon. Liñ séentu daal ci ñun, ñun soxlawuñ benn privilège comme bi ñuy doxal wàccuwaay yi ñëpp. Dañ uuf ñëpp, bu élection jotee kenn ku nekk dem. Mais li ma soxla mooy gan moom su la ganesee teral ko. Loolu laa ci gëm ak yooyu, parce que tamit ñun ñi daan si biir bu Ousmane Sonko buñ ko fa tuddee sax mu ñu ne nit mën a taxaw tey di jottali ne bu mu fi jub, ñu ba ko ci. Wala nga ñëw Masaalik ñu tudd Ablaye Wade, ñu ne bu mu jëm kaw, wala dem sax bay daal di nangam, yooyu it warta doon. Parce que xam nga man sànq laa jàkkaarloo ku mel ni Babacar Touré, parce que dafa wax fen yu leer nañ yu fés, wax ne ci Sénégal.
Babacar Touré ban?
Babacar Touré benn manju bu Kéwloo, parce que tamit li muy wax dafa am lu ci du dëgg.
Ah.
Waaye am na ci nu mu ko doon waxee, mënoo koo dajji, parce que tamit am na fee yoo xam ne daf ñu fee fekk. Parce que tamit fàttali day jëriñ jullit. Babacar Touré sànq laa ci def sax benn waxtaan boo xam ne.
Moom lan la wax exactement?
Lii la wax: tungu ne du teew ñuy natt ci ëkk. Parce que ñun bëgguñu.
Les seuls qui n'ont pas été corrompus dans ce pays, les seuls ñoo xam ne corrompre ñu leen, joxuñu leen xaalis pour nuy saaga, joxuñu leen xaalis pour nu ànd ak Macky Sall. Xam nga ñan la? L'église catholique.
Waaw, moo ko wax.
Les seuls.
Les seuls, c'est l'église catholique. Ci liste des personnes yi nga xam ne ñu doon yónnee Wave, di leen yónnee xaalis par mois, église catholique rek a ci bokkut. Keneen koo xalaat bokk nañ ci.
Wax ji dafa waroo wala?
Xam nga dane keneen koo xalaat.
Waaw.
Lii mu wax nag dafa am fen yu rëy rëy rëy.
Ah.
Gis nga nit boo xasee bay wax da ngay ñemee li ngay wax. Bu dee les religieux, keneen boo nee keneen rek wax nga nit, boo nee beneen maanaam, parce que bi mu waxee daal ne le seul entité wala na mën nga ko jàppee entité, mais boo waxee keneen yaa ngi wax nit. Dama ne sëñ Abdou Mbaye Cheikh Khady religieux la wala du religieux?
Religieux la.
Hmm?
Religieux la.
Doomu maam Abdou Aziz Sy religieux la wala du religieux?
Ay religieux la.
Sëñ Moustapha Sy Al Maktoum religieux la wala du religieux?
Religieux la.
Sëñ Ahmadou Rafael religieux la wala du religieux?
Ko ziar bu baax.
Ah?
Religieux la.
Omar Bamba Diop religieux la wala du religieux?
Religieux la de.
Khadim Mbacke Modab ak sëñ nu mu tudd, Amdi Moustapha mi jàpp yóbbu ci kaso, ñooñu c'est des religieux wala duñu religieux?
Amdi Mbacke, di ko nuyu, di ko ziar. Ay religieux la.
Xam nga yu mel nii Ay nit nag toog fi ñàkk a jël seen responsabilité, parce que bu dee li ñuy wax ci say comme ku mel ni sëñ Bass, comme li mu wax, li tax ànduma ci yu mel nii tax, parce que fee yi ñuy wax, parce que tamit su may dajji lu mel ni danaa ci ñëwaale ci privilège, parce que bëgguma tontoo noo xam ne chrétien bi mën na cee gis boppam wala naam, parce que Babacar Touré jaru ko. Même bu fekkoon ne sax ci diine chrétien la bokk sax, jaru ko. Parce que fenkat dëgg-dëgg day jël juróom-ñeenti fen laxas ci benn dëgg pour nga mën ko déglu. Loolu du jàll. Man Saa Wolof, su may wax dara damay tudd ki mu doon, parce que bëgguma naan religieux yi wala kii wala kaa keneen koo xam ne yoonam nekku ci di ci gis. Gis nga, ku mën bay wax da ngay ñeme li ngay wax. Suñ la ci doon faat sax nga dem. Xam nga sëñ Bass mi ma wax lii nii, parce que damaa déglu bu Macky Sall masaana ñëw ni muy waxee ak neneen ak neneen ak li mu daan wax ci mbir yi ak yooyu, moo tax ma sañ a wax ne le fait que ni mu def kii ba bañ koy def Ousmane Sonko neexuma. Kon buñ koy def Tahirou Sarr, même bu dee d'accord ma ak Tahirou Sarr, du ma neex. Mais ci li Babacar Touré wax fii, ay feni kese yu dul kii ñu ngi ci taxaw. Dama lay commencer di wax.
Rafetal ko nag.
Suñu waxee l'église, li mu bénéficié wu ci état du Sénégal depuis ci jamonoy tubaab ba, les musulmans yi nga xam ne ñi ngi fi quatre, ëpp nañ fi 95 %, bénéficié wuñu xaaju xaajaat ba. Dama lay wax rek, avant indépendance, est-ce que xam nga les musulmans dañ leen daan taxé ñuy fay dërëm 5 francs, képp ku nekk jullit di fay 15? Am na fii. Xam nga kañ lay doog a dakk? Bi nga xamee ne ñoom Mbaaxaan doomi Lat Joor, Salmon Fall doomi ci Yaasin Joor Galagaan, Buuna doomi Alburi, Maysa Mbay Sall doomi Demba War ak maas wuur woowu yëpp, muy génération boobu la ñuy yóbbu ci benn école, école des otages, rebaptisé ko, tuddee ko école des fils de chef, jàngal leen ba noppi yóbbu leen Tunisie, jublu ci laver seen ay cerveau. Bis bi ñu leen di indiwaat ba seen photo boobu ñu leen di dajale nii, ñuy wane ne les fils de chef ñi ngi nii, boobu la ñuy doog a dakkal loolu. Dañ fi tere woon joxe asaka fii. Gis nga kii ma lay wax sànq, nga xam ne mooy Paul Marty, dafa recensé woon. Gis nga, maa ngi ak benn xaaral, parce que wax day tungoom seede. Dafa relancé woon, dafa recensé woon mbooleem canton wu Sénégal yi, maanaam fu ñu fa nekk, muy laaj fu ci nekk, recensé leen ñan ñooy jullit, mais surtout ñan ñooy murit. Fu fa murit nekk doo fa neexle. Loolu am na ci loo xam ne bi mu dañee sax yàggul. Pour ma wax rek, parce que wax mooy indi wax, parce que réew mi am na fu ñuy yegg foo xam ne dañuy obligé ñi xam réew mi wax li xew pour des nu mu tuddati cohésion nationale comme ni ñu koy waxee.
Waaw, ak social.
Mooy tax ak social. Am na foo xam ne duñ fa yegg. Bu fekkee ne tey bu ñu waxee l'église catholique, commencé biir ville, ñaata terre suuf li ko dalee fa cathédrale ba ci fi Saint-Michel nekk, fi Daniel Brottier nekkoon, ICAO moo dendeek Saint-Michel muy université ba, nga demaat ci yeneen suufi suuf ba keroog ngay dem booru Kër Massar, li ngay gis ñu yor ci terre, les musulmans amuñu xaaju xaajaat ba, te pourtant ñoo fi majorité, parce que problème yi amuñ ko. Li ñu leen di defal exonération, est-ce que ñu ngi koy defal les musulmans? Déedéet. C'est que y a des choses yoo xam ne su ko nit maîtriser wut, am na loo xam ne bu ko nit amee ba pare jaratut di wër. Mënoo nekk ci dëkk moins de 5 % am lépp, ñeneen ñi ci des amuñ dara ko pour cohésion sociale wala comme noonu ngeen koy waxee wala kii tax nit ñi ne pat ci yenn mbir yi. Bu ñu sëggee na nit ñi sëgg, mais ñu mel ni xeetu Babacar Touré gi, ku leen moytuwut dañuy tas réew. Gis nga kii ñuy wax Paul Marty, dafa masoon ne yoonu murit ñu ngi ko seetaan ba mu tàmbalee ci tache d'huile. Tache d'huile la wax de. Mu ne bi mu tàmbalee nekk tache d'huile, ñu di ko sàggane ba jamono yi mi ngi propagé, suñ jógul ci ñoom mujj na nekk daanaka ab dëkk. Dëkk booba nii la ko misaale woon. Moom moo defar carte Sénégal bii ma lay waaja wan. Mooy lii. Gis nga carte bi, parce que damay bëgg nit ñi jëlal ma Dominique.
Doo non de changé na, changé na image bi.
Voilà. Dominique, dimbali ma.
Dina ko jël.
Voilà, dimbali ma rek, jëlal ma ko. Voilà, parce que parfois Sénégal dañu war a yegg foo xam ne dañuy xoolante ci bët. Du tee nag kenn ku nekk respect bi ñu war a am ci yow.
Dañ koy am ci yow ba mu jeex. Dominique, jëlal ma carte bi. C'est bon.
Da nga koy zoomer, yow yaa koy zoomer déjà.
Ah.
C'est bon.
Voilà.
Voilà, c'est bon.
Gis nga carte bi? Moom moo ko rëdd ni mu meloon. Mu ne tache d'huile la. Gis nga tache d'huile bu toqee ni muy propagé, mu ne nañ ko freiner. Waaye Yàlla moom ci biir dundam, Yàlla dem na ba wan may yoonu murit doole, ba mujj nañoo am rupture ca manufacture ya ca France wala yenn sociétés yi soxla woon kii. Ñu xam xel ne li ñu war a bay tey ci li ñuy wax AOF, juróom-ñaari réew yi fi nekkoon, yoonu murit moo ko attan. Kooku ay programme am ci lay doog a def conseil consultatif boo xam ne 20 membres la, jiital ci Cheikh Sidiya, teg ci ñëpp ba ci maam El Hadj Malick muy numéro 7. Sëñ Touba sax du numéro 4, contrairement ak li ñuy wax, il était numéro 8, mais mosul dem foofu, mosul teew ci kii. Bari na kilifa yoo xam ne demuñ ci, daf daan bind di leen sosal. Kooku nag ñu mel ni genre ay Cheikh Omar Diagne, ay Babacar Touré ak ñeneen, ba ci professeur Rawane Mbaye bi muy bind thèse am boobu mu bindoon ci sëñ Touba, te nekk fekk sëñ Abdoulaye nekkoon fi ak mag ñu nekkoon ak jamono yi sëñ bi fekke ko, mu war leen a mën a laaj li ñuy wax honnêteté intellectuelle, doo ko def recouvrement, doo ko bind. Mais yu bari yi ngay gis ñuy bind ci yoonu murit lu bon, ci yu mel nii lay amee. Dañuy jël benn langage boo xam ne comme si que nangam ak nangam. Nit nag mën nga nekk doomu sëñ bi, sëtu sëñ bi, fa nga war a taxaw taxawoo fa, tax ñëpp ñu yab ñëpp. Man moo tax bu ma ñëpp toppoon tey, Yàlla xam ne la baatu porte parole day dañ ci tarixa yëpp, porte parole permanent ñu amaat la ñu amoon jamonoy sëñ Saliou, muy les porte parole du jour. Parce que da ngay nekk ci affaire bi, yow la waa nguur gi di fréquenter, yow la ñuy privilège ci ngay am. Da ngay dem a dem ba si benn xeetu pouvoir la boo xam ne ngay sañ a taxaw tey di waxee nu la neex. Man jàpp ma tey ne opposant war na laa mën a seet si tey nga waxee noo xam ne daanaka daf koy rabees. Nit ñi xam nañu, parce que tamit na ma ko doon bañee ci ñun. Bañ koy bañ ñu koy def, ñu di ko sibir, noonu laay bañee ku mel ni Tahirou Sarr ñu di ko def. Gan ganale laa ca xam. Yamale ñëpp. Voilà, jaajëf.
D'accord, ça kàddu yi am na solo ci historique bi ak na nga ko tënkee. Et que je rappelle itam benn parenthèse, Saa Wolof mu duggee ci li nga xamante ni rek moo di suñu mbokk ya ca jàngu bi, mooy ab tontu la doon indil jëmleel ko ci ay kàddu yoo xamante ni journaliste bi di Babacar Touré yëkkati woon na ko fii. Donc ci ab contexte la, ñu bañ ko génne rek ci contexte am, moo tax je tenais à préciser ça avant ñuy continuer.
Non, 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 man ku may mën a déglu di waa jàngu bi, xam nga ne man athée baak musulman baak, fii ku ne na nga gëm loola na la ñor. Man Sénégal laa fi nekkal. Li may doon gi ma doon murit mënul tax mukk tey bu ma gisoon tey ci murit yi loo xam, parce que maa ngi nii, man li ma koy wax fépp laa koy wax. Dëgg moom dëgg lay doon, mais nag dana ànd ak teggin ya ca war. Bu ko matee, bu fekkee ne mat naa joxe teggin, danaa ko jox.
D'accord. Suñu reporter ba ñu nekkal Touba mi ngi insister moom itam pour dugg ci bile jotaay. Mi ngi may waxal ni ma dafa am ab information boo xamante ni daal bëgg nañu ko baaxee. Allo.